Ndella Madior Diouf moom nag daal dinañu koy déféré démb devant le procureur de la République. Mujjeewul am face à face ak moom ndax dafa am retour de parquet. Ci information yi nga xam ne nag jotagum nañu ko am, muy ab source judiciaire, wax nañu dañu ubbi information judiciaire. Maanaam yóbbu ko ci cabinet d'instruction ndax jàpp nañu ne daan mbir yi jeexagul. Enquête bi nga xam ne nag brigade de protection des mineurs daal nañ koy amal foofee ci kër Yërmande, gis ngeen dem nañu fa demati fa. Yow mii foog naa ñi mujjee gis sa Ndella laataa ñu amal confrontation. Ci nga bokk. Li nga xam ne tam teg nañ ko ci ndoddam ginnaaw enquête bi ba ñu koy yóbbu ci kanamu procureur, bokk na ci homicide involontaire, maltraitance des enfants, mise en danger de la vie d'autrui, exercice illégal de la profession de médecin, ouverture et exploitation d'une pouponnière sans autorisation administrative. Muy ñeenti mbir yoo xam ne teg nañ ko ci kawam. Xam nga moom day wax ne parfois docteur la, mais dañu dafay def métier docteur te amu ci këyit.
Amul ci kayit.
Waaw. Mise en danger de la vie d'autrui itam ñu ngi ko koy toppee, exploitation en pouponnière sans autorisation ñu ngi koy toppee. Muy ñeenti mbir yoo xam ne enquêteurs yi ginnaaw laaj ak tontu, audition yi ñu jot a amal, loolee la ñu teg ci kawam. Assistant bi itam nekk Ca Cheikh Tidiane Ndiaye.
Di Cheikh Tidiane. Très bien.
Moom itam dafa révélé ci ba tey audition yi rek, nee na daal Ndella Madior Diouf am na ñetti accouchement yoo xam ne moom moo ko def.
Trois.
Moom moo rewle ñi nekkoon en étant, waaw, foofee ci ca biir kër gi. Bébé Samba Ndiobène mooy bébé Zuleyka Ndella ak bébé Youssou Ndour ak Akon, ñooñu itam xam nga dañoo décédé, te moom ci kanam enquêteur nañ ci ay conditions yu atroce, conditions yu metti la xale yooyu génnee àdduna, ndaxte kii nga xam ne moom mooy bébé Akon, ba mu faatoo, bu dee bébé mën nañu wax néew wala corps bi daal ba mu faatoo, dañ ko defoon ci paan.
Ci paan.
Fa lañ ko dencoon, xam naa di xaar pour am fu ñu ko mën a suul. Am na beneen bébé tam bu tuddoon Reine de Saba 1 ak Mbaye Dieye Faye, ñooñu ba tey kenn gisu leen, faat nañu, xamul fan lañ leen denc. Moom daal wax na li mu jot a def ak li mu jot a suul. El Hadj Sène nekk animateur moom itam ci Safir FM. Moom wax na ne lu jëm ci suul yi, mooy enterrement yi, moom bokk na ci ñu ko doon def ak seen koo xam ne dañoo jàpp ne complice la fii ci cimetière bu Yoff. Am na itam keneen koo xam ne moom sax moom moo publier vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Nee na da doon dégg personnel bi di wax ne lii yooyu dañ leen di jaay. Lu toll am na ci daal bébé yuñ jaay 8 millions de francs CFA.
8 millions D'accord.
Moom it nunu wax na ne.
Je pense que mooy texte boobu noonu nekk sa kanam may gis noonu.
Nee na biberon, ndoxu robinet dañ ko daan defee, léeg-léeg ñu def ci sel. Loolu bokk na ci confidence yi nga xam ne nunu yi ñoom ñoo ko def.
La sûreté urbaine a bouclé et déposé sur la table du procureur de la République l'enquête sur la pouponnière Kër Yërmande. La principale suspecte, Ndella Madior Diouf, et ses neuf employés désignés complices.
Wax ko ci wolof.
Damay lire ci français, nga tomb ci wolof.
Déet, man nag duma fi duma interprète de.
Ah non, attends nag, Attends, loolu lañ daan def nag.
Eh, li ñu daan def jeex na.
Loolu lañ daan def de.
Waaw, ñu eggali rek.
D'accord, dafa mel ni moom Ndella Madior mi nga xam ne moom mooy tête bi ak juróom-ñeent ci ay employés am, ñooñu ay complices lañu ñoom ñëpp. Demoo am nañ retour de parquet démb ginnaaw ba ñu jàkkaarloog procureur.
Mujjee mun jàkkaarloo.
Mujjuñ jàkkaarloog.
Mujjuñ jàkkaarloo, moom moo tax ñu am retour de parquet. Xam nga yaa ngi doon wax bu ñu fa demee tam am ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir kër gi. Ñu leen doon jàpp di leen yóbbu ba ñooñu di wax naan lu ma seen responsabilité. Maa ngi lay wax ne mënoon leen toppee lu jëm ci complicité. Ndax bu ñu fekkee ne gis nañu ay mbir yu ñu mën a dénoncer, dénoncer wuñ ko, non seulement ay nunu di defar biberon ak ndoxu robinet, di ci def ay sel ak yooyu, ku nekk xam na ne biberon xale Da nga koo war a def ci ndox mu tàng, dindi microbe yeeg yooyu, sinon bu ko nampee biiram mën na daw.
xorom.
Te déjà am na rapport médical bu jógee ci hôpital yi. Dinaa ci dellu si waat. Xam nga wax naa leen ne ñoom traite la leen di toppee, traite de personne ak complicité de ces faits, muy Ndella Madior mi ne médecin de profession la, loolu la déclaré devant les enquêteurs. Déclaré itam dafa nekk patron de presse. Am na keneen koo xam ne Awa Mbaye la tudd, Fanta Sissoko, Sadio Keita, Yacine Sow nekk vendeuse en pharmacie, Cheikh Tidiane Ndiaye.
Assistant stagiaire.
Mu ne chercheur la. Djibril Sow ne cordonnier la. Kouma Diakham nekk gardien. Ki nga xam ne moom mooy El Hadj Sène, mooy ki nga doon wax. Moom animateur la ci Safir FM.
Mooy animateur bi, Ouais, tout à fait.
Mooy foog naa ne kooku moom xam nga ko. Ñoom lañu boole. Am na ci keneen ku tudd Talla Dia. Ak Talla Dia, Cheikhou ak Fallou.
Talla Dia moom mooy chauffeur bi.
Ñoom dañoo daw. Ñu ngi leen di seet. Alors, brigade de protection des mineurs bi nekk ci sûreté urbaine, comme ni nga ko waxee sànq, ginnaaw enquête bi, audition yi, confrontation yi, dañ leen jébbal procureur. Exploité nañu tam vidéo bi nga xam ne gisoon nañ ci xale boobu nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Vidéo yi nga xam ne gisoon nañ ko ba kooku sax ñu ne génn àdduna, yaa ngi koy fàttaliku, muy bébé Mouhamed. Ñu ne dañu am ay signes de malnutrition, maanaam mooy ku lekkul, xale bu lekkul dafay am malnutrition ak ay feebar yoo xam ne du ñu mën a dugg ci feebar yi. Ci investigation yi nga xam ne am nañ ko, directeur de la protection judiciaire sociale dafa transmettre au chef de brigade benn rapport boo xam ne le professeur Pape Mouhamadou Faye wala Pape Mokhtar Faye bu service néonatalogie réanimation polyvalente ak professeur Ousmane Ndiaye nekk chef de service pédiatrie ci centre hospitalier des enfants fii ci Albert Royer, dañ leen ko jébbal. Léegi lan moo nekk ci rapport médical yi wala rapport médicaux yooyu? Dañu wax ci période 27 dixième mois 2023
octobre.
Dafa am cinq nouveau-nés yu jóge ca pouponnière ba. Mooy pouponnière Kër Yërmande bu Ndella Madior. Ñu andi leen foofee, mais bu ñu leen fa andee dañu doon wàccu, am jaare, maanaam biir buy daw. Ñenn ñi sax am déshydratation aiguë, ñàkk naan ndox, déshydratation dañ ko am. Ñenn ñi également am dénutrition importante. Ci seen hospitalisation, ñaari nouveau-né dañ ci génn àdduna. Bi ñu leen hospitalisé ba ñu yóbboo ñooñu seen biir daw ak yooyu, dafa am ñaar ñoo xam ne dañ ci génn àdduna. Mu am mauvaise reconstitution des biberons, ñu leen waxee ne biberon yi nga xam ne dañ koy jox bébé duñ ko def.
Ñàkk toppatoo bi.
Ndax dafa am meew boo xam ne moom lañu adapté pour jox ko liir yi. Ku nekk premier âge, deuxième âge ak yooyu, ku nekk am na meew boo xam ne moom lañ la war a jox. Spécialiste yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum diététique nee na yenn meew yi boo ko joxee kooku warul jox, war na mën a andi ay feebar. Leneen loo xam ne ñoom it wax nañ ko, le 21 décembre bi 15 heures jotee, xam nga ci dañu interpellé Ndella Madior foofee ca kër gi mu tuddee SOS Kër Santé.
Kër Yërmande.
Moom nag Kër Yërmande dafa am tam SOS Santé mi nga xam ne moom ma doon signé certificat de mort yu xale yooyee. Moom nag dañ ko invité bu mu demee ngir mu présenter autorisation bi ko permettre à ce que mu ubbi lii di pouponnière. Nee na demande bi defoon na ko, adressé ko au ministère de la Femme et de l'Enfance, waaye ba tey mi ngi en cours de traitement. Joxagul demande bi. Te ci fàttali, ñun ba ñu ko jëlee ci interview bi ñu def ak moom, laaj ko lu jëm ci ndax am na autorisation, daf ñu wax ne depuis 2016 la am autorisation bu koy permettre mu def loolee. Wax nañu tamit femme enceinte yi nga xam ne doon ñëw foofu le pour accoucher fa, nee na daf ko doon def parce que da doon bañ ñu rey seen ay doom ak yooyu. Ci enquêteurs yi ba tey, bi nga xamee ne laaj ak tontu dox na seen diggante ak Ndella, ñu interpellé ko ne ko lan moo tax muy exposé xale yi ci réseaux sociaux yi, wala lan moo tax mu leen tuddee yenn niir yu am tur. Loolee tontu wu ci enquêteurs yi. Ñu interpellé ko ci quatre décès yi nga xam ne évoqué nañu ko, mu ne loolu am na, waaye kii nga xam ne moom mooy bébé Zolenka Ndella Madior Diouf mi ngi faatoo ci SAMU municipal. Ci ay kàddoom nee na bébé bi benn métis la woon boo xam ne yaayam daf ko abandonné woon après accouchement, mu daal di koy jël, kooku ñàkk na bakkanam.
D'accord.
Ñu laaj ko itam ci structure ya mu am ca Simal Fimela, fi nga xam ne takk der yi dem nañu fa. Ña fa dëkk nag, comme li ñuy wax na kaay ma nettal la moo gën, wax nañu ne am na ay mères porteuses yu fa nekkoon ak yéen, ñun demuñu fa.
Daw nañ.
Daw nañu. Bébé ya fa nekkoon tam, ba ñu demee fekkuñu fa kenn.
Procureur moom moo effectué woon ñu def transport sur les lieux. Ba ñu fa demee, gis nga préfet. Donc ci cantaane procureur la fa demoon. Président comité départemental protection de l'enfance itam mi ngi woon foofu le. 48 bébé la ñu jëlee ci kër Ndella Madior.
48.
Waaw, 48. Ci opération boobule ñu yóbbu leen ci structure sanitaire yi pour ay prise en charge. 22 décembre ñu interpellé ko. Cheikh Tidiane Ndiaye itam, bu ñu ko laajee enquêteurs yi lan mooy teewaam ci kër gi, moom nee na daf doon assister Ndella buy def ay accouchement. Maanaam buy reeb la jigéen ñi nga xam dañu ëmb ba war a wasin. Moom moo nekkoon assistant wam, te moom du médecin, du être infirmier, te itam du infirmier.
Moom assistant stagiaire képp la.
Assistant la woon. Dellusiwaat tam ci faatu bi nga xam ne bébé Akon dee na ci. Cheikh Tidiane Ndiaye révélé na ne moom ñetti yoon assisté na ko Ndella Madior.
Trois fois.
Trois fois. Ngir mu mën a moom daal moo nekkoon en quelque sorte bras droit, mooy waa ji nga xam ne joxoon nañ ko xaalis ba ñu demee pour mën a dugg. Waaw, kooku la. Ci 45 bébé yi ñu jot a ñàkk seen bakken, li mu assisté Ndella Madior itam ci accouchement yi, dellu si na ci. Dellu si itam ci bébé yi nga xam ne fekk nañu leen kër Yërmande. Mooy foofu ngay wax ne Ndella fa la dëkkoon. Nee na yenn bébé yi, seen yaay ñoo leen fa andi woon, dénkaane leen foofu, waaye chaque weer bu dee dañ naan joxe 60 000 pour jox ko Ndella. Ndax xam nañu sort des bébés yi? Moom nee na bu ñu xasee andi ba pare, moom foofu la yem. Yeneen noonu yi tamit, ñu ci mel ni ñoom Fanta ak Awa ak ñu ni mel, ñoom it déglu nañ leen. Complice lañ leen di toppee. Ñoom tam defere nañ leen démb devant le procureur. Kenn ci nunu yi, bi ko enquêteurs yi laajee moom lan moo nekkoon responsabilité am ci xale yi, nee na moo daan defar biberon yi. La mu ca wax nag, nee na xamul ndax xale yi dañ leen doon jaay wala jaayu leen. Moom ci xam-xamu degré kiiwam yamul foofu. Personnel bi nga xam ne nee na am na ñu xam ne jël nañ leen ci, am na ñu ko wax ne ñoom ñooy defar biberon yi. Waaye léeg-léeg ndoxu robinet sax la ñu jël def ci meew bi, yëngal, jox leen ñu daal di naan. Placé nañ leen nag en position de garde à vue, di leen toppee comme complicité d'homicide involontaire, maltraitance et mise en danger de la vie d'autrui, exercice illégal de la profession de médecin, ouverture et exploitation d'une pouponnière sans autorisation administrative ak traite de personnes. Traite de personnes bi moom mooy jënd ak jaay bi nga xam ne ñu ngi koy wax. Donc enquêteurs yi ñoom ñoo def lu nu mel. Dem nañu tamit def audition benn dame boo xam ma nga dëkk Petit Mbao.
Petit Mbao.
Mooy kii wane vidéo yi. Kooku itam daal dinay da Aïda.
Aïda Niang.
Aïda Niang daal dinay wax li nga xam ne moom jot na ko ci xamagum. Nga commenter en attendant ñu dellu si waat ci leneen.
D'accord. Lii dafay wundu par exemple li ñu doon expliquer démb, que bi muy wax naan ñi def li ni mberkat dañ koo saboté. Mi ngi doon wax naan nunu yi dañoo bàyyi ba kër gi salte. Bàyyi ba yëre yi tilim, ñu profitoo filmer ko pour wane ko pour yàq deram. Mi ngi doon wax naan Aïda dafa seetaan ba mu xam parce que ba mu feebaree moo ko waroon a yóbbu hôpital. Defu ko, mu jëlee ko premier étage yóbbu ko ba cinquième étage, je pense que mooy fi ngeen nekkoon. Filmer ko.
Den ñu yemuñu cinquième, ñun premier étage ak deuxième étage rek la ñu yem.
Du tax yéegu leen cinquième?
Waaw, foofu la ñu yem loo. Pour mu leer balaa ñu ma yebu, danga may dimbali rek. Fu ma yem laa mën a wax. Dama dugg Alburax.
Du tax yéegoo?
Ñaari niveau.
Oui.
Man kenn dama doon yéeg. Man xam nga yemuma.
Mën la yemal fii.
Waaw, ñu ne ma yemal fii baax na. Ma ne leen ndax duñ dem ci kaw, mooy Cheikh Tidiane moomu. Ma ne ndax duñ dem ci kaw, mu ne ma fii baax na. Borom kër na fu ñu la yemal.
Foo ngay yem.
Fa ngay yem.
D'accord. En tout cas moom loolu la xamle. Na Aïda bébé bi dafa feebar, mu waroon koo yóbbu hôpital, jëlee ko première, yóbbu ko cinquième. Li xew nii tey ci suba ñu ngi dégg beneen mbir, maanaam xale ba ñu jaay ca xaw ma côté 8 millions ak affaire yooyu noonu. Mën nañu wax ne mbiru Ndella. Saa yoo xëyee di nga dégg lu bees.
Lu bees.
Mais li may laaj ci moom mooy lii lépp ci réew mi la xewee, Sénégal gi la xewee.
Déedéet, Guinée la xewe.
Sénégal la xewee.
Ah waaw.
Maa ngi ñëw ci question bi. Lii lépp Sénégal la xewee. Am nañu njiit, am nañu ñoo xam ne ñoom la ñu dénk wàll wi ni mel ci réew mi. Lii xew fi te ñoom lii échappé leen. Kon leneen lu fi duggaat tamit da leen di mën a échappé. Comme mbiru Juan Branco ba rek, ba mu jaaree Gambie dugg Sénégal, ñuy wax naan suñu frontières yeeg yeneen ak yeneen, ndekete am na leneen lu xew ci biir réew mi, nekk au cœur de Dakar. Sacré-Cœur. Ci biir Dakar la nekk. Di fi xewee.
Ko koy def nekk koo xam ni ñëpp xam nañ ko ci réew mi, tuddee ko ñoo xam ni tamit xam nañ leen ci réew mi. Loolu SAP autorité yi nii, ah, kii ñëw ëllëg nag, kii jiite Sénégal ëllëg sonn, dina sonn.
Ah, du sonn de.
Non, dina sonn.
Liggéey de, da koy teg ci yoon kay.
Xam nga ndax man dina sonn? C'est que mbir yi bala koo réglé, temps bee jeex, at yi ñooy jeex. Ndax lii ma gis nii, nee naa la chaque jour saa yoo xëyee di nga dégg lu bees. Moom Ndella def na réplique, waaye ba mu jàkkaarloo, c'est-à-dire lii mbir yi feeñ nii, lu ma leer ba leer mooy am na leneen lu desaat, ndax lii xamuñ ko woon. Li ñu xamoon moom mooy vidéo bi génn na.
Ah, enquêteur Nag boo toogee jàkkaarloo.
Vidéo bi génn. Voilà.
La laaj di nga tontu de.
Voilà, tout à fait. Bu ñu Aïda dimbaliwutoon ak Ndella Diouf mii nii nekk masseuse itinérante. Tey bu defutoon, c'est-à-dire bu porté woon plainte, Aïda génn vidéo yi nii, ndax vidéo yi moom moo jiitu. Lii génn, kon lii dina dem, c'est-à-dire ba fay te kenn du ci yëg dara, ndax ñun yàgg nañoo dégg pouponnière bi. Yaa ngi koy wax démb, ñun ñëpp ay responsable lañu. Ñun ñëpp commencé ko ci man ba ci nguur gi. Waroon nañoo gëstu ci kat Ndella lii mu yor nii, lan la ci jublu ak lan moo tax mu koy tuddee ay autorité, lan mooy xew ci biir dëgg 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 dëgg. Mais defuñu ko, bàyyi nañ ba yëf yi jàll, ñu door di jóg di xool mbir yi naka la demee. Dafa trop tard ci ñun ba ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def enquête yi tey. Je pense que bu ñu ko commencé woon bien avant, du ñu yegg si fii tamit. Ouais.
Bon, lu doy waar la, mais xam naa ñi toogoon di ko défendre ak yore seen làmmiñ wala ñuy bind, bu ñu yëgaatee lii fu ñu jaaroon dañu fa jaaraat jéggalu askanu Sénégal. Yaa ngi koy wax léegi ci jënd bi ak jaay bi. D'après analyse yi, wax nañu ne selon les policiers que Ndella da doon cibler ay femmes enceintes. Waaw, ñoo xam ne dañoo ëmb wala ñu vulnérable wala ñu nekk ci moment de détresse. Bu ko defee daf lay andi këram nga accoucher foofu. Boo accoucher nag ba pare, ñu ne gone yooyu lañ doon jaay. Maa ngi lay wax sànq lu jëm ci 8 millions yi, ndaxte sur place dafa noté que acte de décès yi nga xam ne xale dañ ko doon def yëpp ñu koy établir. SOS santé bi nga xam ne moom moo ko moom, document yooyu moo ko doon signé ci loxoom en tant que médecin, moom Ndella Madior Diouf. Tamit lu jëm ci base de certificat de genre de décès yi nga xam ne officier d'état civil yi ñoo ko war a joxe, muy permis d'inhumation, ndaxte ku faatu il faut nga dem mairie ñu bindal la permis d'inhumation pour nga mën a suul sa néew. Loolu itam def nañ ci. Six décès yi nga xam ne am na foofu ci mois d'octobre ak léegi, retrouvé nañu ci foofu ay carnet de santé, ay fiches médicales, benn registre d'enregistrement, benn lot de médicaments. Contenu nag ci éléments yooyu yëpp, loolu moo tax ñu toppewaat Ndella faux et usage de faux. Ndax kayit yooyu mu yore yëpp waru ko yore. Kayitu agent bu mairie moom, lan la ko Ndella di war a doyee? Ak fan la ko war a jëlee? Kon li ngay wax ne enquête bi am na leneen leneen ak lu leneen lu des, kon am na ñeneen ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo. Parce que kayitu mairie moom bu ñëwee ba ca biir kër, dinañu xam ban mairie la ak kan moo ko ko jox.
Kan moo ko ko jox?
Peut-être que ne moom dina ko wax enquêteurs yi. 6 octobre ak léegi, 6 décès.
Donc des na. Bu waxee ne tey par exemple médecin la du genre, bay signé, kan moo ko jox loolu?
Waaw. Cachet bi.
Cachet bi.
Waaw, cachet moom yomb na. Yow mi tey bu la neexoon def dafa sa cachet.
Ah,
Est-ce que cachet bu légal la? Waaw, est-ce que cachet bu légal moom, xam nga ne yàgg naa toog déclaré ne moom médecin la.
Man du ma médecin, man du ma médecin.
Dem na sax bay wax ne médecin dañ ko soxore. Yaa ngi koy dégg ci interview bi. Xaw ma ndax seetaan nga lépp wala seetaanoo ko, moo tax parfois coow bi di am. Léegi 6 décès depuis octobre ak léegi. Maa ngi lay fàttali léegi ne dem nañu ci pouponnière bu Simaan. Mais foofu fekkuñu fa dara, fekk nañu lépp dem. Noonu yëpp nag, ñi ma la limal sànq ñëpp, ku ci nekk wax nga. Am na ci gardien boo xam ne xam lan la wax enquêteurs yi. Ne dañ ko fa jël pour muy garder, 60 000 lañ koy fay par weer. Waaye la mooy liggéey mooy garder ak noonu yi bu ñuy may xale yi lekk, moom mu jàppale leen.
Moom gardien bi.
Moom gardien bi.
D'accord.
Moom daal mbir mi mi ngi noonu, témoignage yi bari na, te ku ci wax boo demee bay tiit, bu keneen waxee nga gën a tiit.
Te li Sénégalais yi laaj tamit moom mooy ndax xale yi da leen a déclaré.
Waaw, xam nga loolu moom ñun ñoo ko njëkk a laajte.
Loolu itam Question la, maanaam nga juddu ak fi réew mi toll nii.
Waaw. Waaw, parce que xam nga booy déclaré xale, di nga def turu yaayam, def turu papaam, def bés bu mu juddu, def heure bi. Waaye léegi ñooñu ku xam da nga nekk en état de détresse, Wala nga nekk dans le besoin, nga ñëw joxe sa doom dem. Fan la Ndella di xamee turu papaam? Wala dañuy jël benn Bachir rek def si ne moom moo ko jur?
Wala moom Ndella moo jur leen.
Mënu jur ñëpp. Fi ñu koy déclaré sax war
Ah, comme que moom moo leen tudd, n'est-ce pas?
Waaw, mais
Xam nga xel day xaw a nangu loolu tamit.
Xam nga.
Xale bi tuddee naa ko Xale bi tuddee naa ko Ngone Saliou.
pouponnière légal yi. Déedéet, man awma fa turoon.
Non, dama lay jox exemple.
Waaw.
Man yow laa jàkkaarloog, du ma jël coom. Xale bi tuddee naa ko Ngone Saliou, man maa ko tuddee. Kon c'est-à-dire papier yi ci war maa ko war a def. Kii baayam nag, ah, loolu nag question la.
Waaw, xam nga li nga laajte nii dafa nekk lu important, parce que am na ci série témoignage ci kenn ku ñu laaj. Mu ne mosul gis Ndella, téléphone lañu mos a déggantee. Bu mu ñëwee di seet doomam ci pouponnière bi, dafa remarqué ne doom ji dafa jeex. Mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen doom ba pare di joxe 60 000 par mois. Xam nga nee na moom neen dafa difficile à voir. Boo ñëwee peut-être dafa am ci fooy aw ay assistant.
Yow rek exemple nga.
Waaw. Dégg nga, nee na dafa gis ne doom ji dafa jeex. Bi doom ji jeexee, mu ne daf koy récupérer. Léegi ci la bañee. Bi ñu koy laaj ne ko ndax amoo woon moyen jël en charge sa doom bi nga nekkee en état, mu ne xamul woon papa doom ji. Donc loolu moo taxoon bi mu wasinee mu jël doom ji jox ko Ndella, waaye mi ngi doon jël xaalis di ko ko jox. Léegi xale bu mel noonu ñu andi la, parfois ne boo wasinee yow danga fay bàyyi sa doom nga dem. Loolu mooy partie bi. Am ñoo xam ne dañuy joxe seen doom chaque weer ñu joxe. Léegi kan moo koy déclarer ak boo koy déclarer kan moo nekk papaam? 48 litres. Man sax gis naa ñoo xam ne dinañu jël seen doom yóbbu ci pouponnière, peut-être que kooku moom sër yi mën nañ ko deg. Xaw ma nag procédure bi nan lay demee. Loolu tam war nañ ci def gëstu pour xool ndax ñii am nañu kayitu juddu, ndax Ndella déclaré na leen ak kan moo ko tuddee loolu lii, parce que foog naa ki jur moom mooy xool le choix bi muy tuddee doomam. Mais au moment ku nga jox ko keneen tamit dina doy waar daal. Ndax am nañ kayitu juddu, loolu tam mbir bu ñu jar a gëstu la.
Question la de. Ndax nag xale juddu te amul les papiers qu'il faut, déjà lor nga ko. Waaw, am na lu des ci enquête bi wala?
Waaw, ndaxte am na kenn koo xam nee na moom ba muy wasin, Ndella la àndaloon, prise en charge yëpp bu hôpital bi Ndella moo ko def. Bu mu ñëwee ba ñu tudd Ndella ne ko dafay tuddee doom ji ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall. Quelques jours ginnaaw baptême bi, nee na jabaru Ismaïla Madior Fall ñëw na ci pouponnière bi, andi ay yére, andi ay couche, andi der lépp loo xam ne dañ koy jox nunu yi. Relativement nag à son suivi médical ak accouchement bi, nee na depuis boobu gisaatul médecin.
Boobaak léegi.
Waaw, ba mu wasinee ba léegi amatul médecin bi boo xam ne daal gis na ko. Enquête bi daal day gën di wéy rek.
D'accord.
Waaw.
Dafa jeex foofu.
Waaw, mbiru Ndella moom mënul jeex, xanaa kañ dañ koy tënk rek.
Comme que retour de parquet la ñu am.
Waaw, retour de parquet la ñu am démb.
Tey na waar de, waar lool lool. Naam, lii xale yi di wax à chaque fois lam ca jublu woon ak li am.